Faslun, lii ab dog la. Wa min bokk na ci mbindeef yi nga xam ne soo leen geesoo mën nañoo dekk ab ñag sa digganteeg sa boroom. Saax yow an sama àndandoo, annaas nit ñi ci lañ bokk. Nit ñi nga xam ne yaa bokk ak ñoom di dund ci kaw suuf sii mën nañoo nekk ab ñag sa digganteeg sa boroom. Kon ak farfay yëkkatil alximama yitte ya xanhum walif leen fil xaw fi ci ragal wa tamay ak yaakaar tuxtaram kon def na la wormaal. Kon sooy ragal na nga ragal Yàlla, sooy yaakaar na nga yaakaar Yàlla, waaye bul ragal nit ñi ndax mënaluñ la dara lu Yàlla àndut. Bu leen yaakaar ndax mënuñu laa jëriñ lu Yàlla àndut. Laa tastaki bul jàmbat alxaajaati soxla ya lil xalaayiq ñeel mbindeef yi, balli fi nekk iftaxir aaje wool ilal xadiri jëm ci Yàlla may aji àttan alxaalix kay aji bind. Soo amee say soxla bu ko jàmbat nit ñi ndax mënuñoo faj seen soxlay bopp, ndax seen soxlay bopp fu ñu toll da leen di jaaxal. Kon daal booy jàmbat na nga jàmbat Yàlla mi nga xam ne moo mën a faj ay soxla. Soo demee ba mënul ñàkk a jàmbat mbindeef nag, jamono yoo koy jàmbat na nga fas ci sa xol ne maa ngi ko koy jàmbat kat, waaye dëgg-dëgg faj soxla sun borom rek a ko man. Mën na koo jaarale ci moom mii ma koy jàmbat, mën na koo jaarale ci keneen. Wa aridan na nga dëddu xanhum walif leen ñoom mbindeef yi, la dal idbaari fas wanu ginnaawu àddina, waxaak si ak safaan ba mooy iqbaal ba. Bu la àddina jubloo ak bu la wanee ginnaaw itam du tee na nga dëddu nit ñi. Wax nax na nga doylu bi ilmil baari yi ci xamuk Yàlla may aji bind. Àddina bu la wanee ginnaaw ak bu la dëgmalee bu mu tee nga dëddu nit ñi, te nga doyloo xam gi nga xam ne suñ boroom xam na ko sa mbir rek. Waaye nit ñi nag booy jëflanteeg ñoom ñaari bët nga leen di xoole, ñaari bët yi nag duñ bokk lu ñuy gis. Moo tax mu ne wanzur xoolal bi aynayni ci ñaari bët ilayhim jëm ci ñoom bindee fi abadan faaw. Bët bu njëkk bu mooy aynu sharihatin, bëtub shariha, bi amrin ci digle, bil hudaa ci njub, wa nahyin ak tere aydan ba tey xan jamiil munkari walif lépp luñ pakk, lépp luñ fakk daal nga di ko tere. Maa iqaamati hulul ànd ak saxal ay géttan, waskurit te santal ihsaanum seenu rafetal in ahsanoo njéem rafetal nañu. Nit ñi daal boo leen di xool fokk nga xooleen bëtub saayir, jàpp ne lii ñuy def yoonu Yàlla nekku ci. Kon nag koo war a digal ak njub na nga ko ko digal, koo war a tere lu bon na nga ko ko tere, foo war a taxawale ab géttan ku tooñ jàdd yoon nga war ko teg ci yoon na nga ko def bu fekkee yaa ko yeyoo. Ku la defal lu baax na nga ko ko sante, te bul jàpp ne rek Yàllaa ko dogal mu defal ma ko. Foofu moom da ngay jàpp ne li ñuy def yoonu Yàlla nekku ci. Moo tax nga war leen a digal di leen tere di taxawal ay géttan, ku la defal lu baax nga sant ko. Beneen bët bi la ne waxay ni xaqiiqatin ak bëtub xaqiiqa bil xusri ci dogal ngànt hinda say ni fas ñaawteef woo xam ne dafa jëm ci yow. Bu ko defee nag beneen bët bi mooy bëtub baatin nga leen di xoole. Képp koo xam daf laa def loo xam daf laa naqari, loola da nga koy wutal aw lay ne xam naa lii mu def day sañu ko bañ, Yàlla rek ko ko def loo tax nga jéggal ko. Kon nag wala tuwaaxisum bu leen jàppe bi maa ci lam xasaw ka mooy nañ la, aw manaxoo ko wala ñu tere la minu ci moom, aw aasaw ko wala ñu lor la. Kon fekkee da ngay digal sa am mu kàllaf mu lànk jëfe ndigal la, te la nga koy digal ci sa bànneexu bopp rek lay dellu, boo ko ko jàppee da nga naan Yàllaa ko dogal rek. Loolu nag wuute nag gone gu ndaw gi nga xam da nga koy yar wala sa doom, kooka moom bu la moyee da nga ko ko jàppee ndax da nga ko bëgg a yar. Soo jógee jëm ci dara ñu dox sa digganteeg moom, bu leen ko jàppee. Suñ la saagaa mbaa ñu dóor la mbaa ñu lor la itam, jàppal na rek Yàllaa ko dogal, waaye bu leen ko jàppee di leen ca mere. Loolu nag lu jafe la ci doomu aadama, waaye ab suuf yu dëgg-dëgg noonu la war a mel. Ndax da ngay jàpp ne li anoo ngir naka ñoom bindee fi fii xabdati rahmaani ñu ngi ci ngëbug Yàlla muy aji yërëme wa jabri akuk forceem fii kulli ma awaan ci wépp waxtu. Da ngay jàpp ne li tax suñ la moyee mbaa ñu dox sa digganteeg la nga bëggoon mbaa ñu lay lor, da ngay jàpp ne ñoom suñ boroom leen téye ci loxoom di leen wëndeel la ñuy def sañuñu koo bañ. Kon boo jàpp kon daal li nga xam ne mbindee fi dañ la koy def tem dellu ci sa bànneexu bopp, noonu rek nga ko war a jàppe. Ndax da ngay jàpp ne inal la si naka ka nga xam ne yoo lii ko dana la méngale man xan ak fekk aw dara wala lor, xoo moom ilaahu ko mooy sa buur taxaalaa kawe na laa basa du caagin muy mbindeef yi. To ngay jàpp ne kon ki la mën a aar mbaa man laa lor mooy Yàlla, waaye mbindeef yi mënuñu laa aar mënuñu laa lor.
Kon lay bàyyikoo ci ñoom ñëw ci yow, da ngay jàpp ne dogalub Yàlla rek, bu ko dee nga wutal leenu lay, jéggal leen ko. Loolu mooy ni ngay doxale sa digganteeg nit ñi. Waaye yow ci sa jëmmi bopp nag daf ne wakku fa fegal xanhum walif leen al asa lor ja, wa axatim te nga jox leen xuqooxam seeni àq, wasbir te muñal asan lor min nahwihim bu bàyyikoo ci seen wàll. Yow nag ni ngay def ak ñoom mooy fexeel ba bu leen lor, te lépp loo xam da nga koo séq sa digganteeg ñoom na nga koy def ba mat sëkk, te buñ la loree nga muñ ko te jëm Yàlla dong tax. Maa siyaasati nasihati ànd ak doxaleenu laabiire abadan faw, ni ngay doxaleek ñoom moom na doon laabiire rek, wa safaxatin akuk sopp, wa rahmatin ak yërmande, doona xisat wala ki ñaan. Kon daal na nga leen sopp, yërëm leen, te bu ci waay yor dara ba nga iñaane ko ko, ndax lu ci waay yor rek na nga ko ko yéene, xamal ne sun borom moo ko wërsëgal. Waa si ni te rafetalal alxuluxa jikko ja zahiran ci lu feeñ lahum ñeel leen, maan xibaarin anaku nëbbu, baatinan ci lu nëbbu. Ni ngay defoon ci wàllu jikko tam, bu leen wan benn jikko bu ñaaw, na nga jëflanteeg ñoom ci jikko ju rafet. Waaye sa mbirum biir moom bu leen ko yullil, nekk di leen jàmbat ak nii laa mel ak naa laa mel, loolu jëru leen a wax. Waxum moom na nga leen matale bi rifqi ci ndànkal wala insaani ak rafetal, maa siyaanat sadrin ànd ak ñoŋal ab dënn, wa xasdil xayri ak yéene aw yiw, wala amaanat ak kóolute. Na nga maasale bindeef yépp, na ngay jëflanteeg ñoom na doon di leen ndànkal, bañ leen pamax pamaxee, loo man ci lu rafet nga di leen ko defal, boole ko ñoŋal sa dënn bi xajoo lépp, lépp lu ñu la def ci naqar na xaj ci yow nga mën koo muñ, te koo gis na nga ko yéene aw yiw, te na nga séq ak ñoom kóolute, bul wor kenn. Ndax fa fii asaawum nekk na ci biir lor seen lor jooj yi, ndax fa fii asaam ci biir seen lor jooj tamilu ngay jenge li rabbika jëm sa borom. Te fatil ka loolee nihmatun ak xéewal la alayka ci yow yaa xalil yow xarit bi. Nit ñi li tax nga war a muñ lor jiñ lay def, ndax buñ la dee lor da ngay daal dellu ci sa borom, te ab jaam lépp lu koy tax a dellu ci boromam rek xamal ne loolu ak xéewal la ci moom. Moo tax kon lor ji nga war koo mën a muñ, ndax dafa lay yóbbee delloo ci sa borom, te boo delloo ci sa borom rek daal di amub yool. Fasul li ab dog la. Wa min bokk na ci xalxu yi muy mbindeef yi nga xam ne soo leen dee geesu dañuy nekk ab ñàkk sa digganteeg sa borom. Alxamalu jëf fas tamit déglul xikaayati sama nett li laa tax tamit kon bul sukkandiku xale ci jëf ji xay suma xasal fu mu fu amee. Kon li ngay def ci lu baax soo ko dee geesu daf lay yàqal, ndax day dox sa digganteeg sa borom. Moo tax booy jëf moom laa tat lu ban bul sàkku xale ci jëf ji ajiran ab yool wa sawaab ak tiyaaba, li kasratil ilali ngir bari rëq-rëq ya fii ci jëf ji fil xisaabi ci regle ga. Li tax li ngay jëf waroo cee sàkku ab yool, defe ne dañ la ko caa war a fay, ndax néewaana jëf jooy def te bariwul ay rëq-rëq. Ñaare su borom su la isaabee sa jëf rek du la fay, ndax ngis kuy julli saayir si ni nga koy gisee julli gi aw na yoon ci kaw, waaye boo demee ba mu kàbbaree xelam ma nga ca marché ba, xelam ma nga ci yeneen yoo xam ne aaye woon nañ koy julli di ko xalaat. Kon kooka bu jullee ba noppi itam bu mu jàpp ne fu mu toll mi ngi julli, ndax mën naa am julli yam julli genn baaxu ci, te julli gu baaxut kenn waru ci sàkku bi yoon. Xeeti jaamu Yàlla yépp sart yañ la ca teg néewaa na nga sàmmoonteeg moom. Kon nag def ga nga koy def bu mu tax nga defe ne dañ la cay war a jox ab yool, ndax mën naa bari ay rëq-rëq te doo ko xam, te mën naa am rëq-rëq yooyu buñ ko réglé woon ak yow doo dese dara lu ñu lay war a joxe bi yool. Kon nag da ngay jëf rek xam ne jëf ji sa boroom la ko digal, nga def ci sa kem kàttan ànd ceeg pastéef, sellal sa kem kàttan itam, boo ko defee rek wàcc nga. Te itam sax waanoo naka jëf ji lay salaka déet mu lay ñeel walaw kaan doonte nekk na kasira lu bari, falaay xurul ko kon bu mu la wor kay du sil xurul pexem borom wor ga muy seytaane. Jëf ji jaare ci yow muy julli yu bari yi ak koor gu bari geeg xeeti jaamu Yàlla yu bari yi ngay def, bul jàpp ne yow ci boppam yaa ko moom. Sun boroom moo sàkk jëf ji sàkk la, da koo jaarale ci yow rek, mën na noonu la sàkk te du jaarale jëf yooyu ci yow, kon nag moomoo ko ba di ko naw. Seytaane bu mu def sam xel mukk nga naan man kay kenn gënuma, war na maa am yool bu bari ndax fu ma toll maa ngi julli, maa ngi war, maa ngi def nangam, maa ngi def nangam. Loolu seytaane moo koy def ci xelum ab jullit ngir bëgg koo yàqal rek, ndax loolu boo ko defee da ngay daan naw sa bopp, def ne yaa gën ñëpp. Te Alxuraan nee na falaa tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, bu kenn naw sa bopp naa maa gën diw, ndax Yàlla moo xam ka ragal Yàlla, te xam nga ni gënaante moom mënta am ci lu may ku gën a ragal Yàlla rek yaa gën sa morom, waaye du amee ci juddu wala xam-xam bu bari wala alal ju bari. Wakun na nga nekk mu saxiixan di aji wéral laxoo ñeel jëf ja bi sidix ci dëggu. Waaye nag yow li la war rek def ko, mooy ki la war a digal digal na la, nga jóg di ko jëf Te ànd ci ak pastéef, sellal sa kem kàttan rek, waaye bu mu tax nga naw li ngay def wala nga defe ne dañ la ci war a jox tiyaaba. Waxul waxal isaa daxalta njeem tàbbi nga daaral xàqi toolu liggéey ba, looy nar a def daal na nga wax sa làmmiñ boole kook fas ci sa xol, wala nga fas ci sa xol bu fekkee mënoo ko wax sa làmmiñ, da nga naan macha lu soob rabbi sama borom kaana mu nekk. Laa xawla déet amul menn xeetu pexe muy tee moy, wala xuwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp Yàlla illaa billaahi ndare ci ndimbalul Yàlla sil xulaa kay borom kawe ga. Lépp looy def daal na nga fas lii ci sa xol, soo ko mënee waxaale ci saw làmmiñ nga wax ko, nga ne macha allahu kaana wala xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Bu ko defee nag nga daal di sóobu ca jëf ja, te jëf sellal sa kem kàttan, la ca des na nga bàyyi koog sa borom, xam ne la la ca war ak la nga ca man def nga ko, amma sontal ga ak àggal ga loolu ci Yàlla la aju moom. Tatimatun lii ak mottali la. Xaala wax na xutbu diini kilifa diine ga sayxunaa kay sun sëriñ alalam kay ku ñépp xam ndax dafa mel ni aw doj, Ibnu Ataillahi la tudd al Iskandari yi, fii rasil hikam ci njëlbeenu téere ba mu tuddee al hikam al hataiya. Ibnu Ataillahi nag ab suufi la boo xam ne ci tariixa saasali la bokk, ci ñi gënoon a mën a xuloo ak Ibnu Tiimiye la bokkoon. Faat Xaaxira nag fa la mujj ba fa la faatoo. Am na ñaari téere yu siiw yum def, mooy Taajul Huruus wa Xamhun Nufuus ak alxikam alxataiya. Kon mu ne wax na ci njëlbeenu téere booy mu tudde alxikam alxataiya, wa min alaamaati ixtimaadin bokk na ci màndargay ak sukkandiku bil xamali ci jëf, naqsu rajaayin wàññiku yaakaar xinda wujuudi salal fas amuk rëcc-rëcc. Bokk na ci liy xamle ne waa ji daal dafa sukkandiku ci ay jëfam, saa su dee jëf jëf ji bari ay rëcc-rëcc ak i njuumte, yaakaar jëm amoon ci boromam daal di wàññiku, ndax kon mi ngi mel ni kon ci jëf ja la sukkandiku, ndax ba jëf ja ba amee rëcc-rëcc rek yaakaaram daal di wàññiku. Xultu wax naa wa minu bokk na ci sukkandiku ci jëf aljës mu dogu bi najaat ci mucc li suudi ngir dëddu wal waree akuk sàmm wataat ak i topp. Wax naa ne bokk na ci sukkandiku ci jëf itam dogu ci ne yow dangaa war a mucc, ndax dëddu addina goo dëddu ak sàmmonte goo sàmmonte ak topp Yàlla yu bari tax nga defe ne yow lu mën di xew yow dangaa war a mucc. Loolu bokk na ci sukkandiku ci sa jëf, te xam nga ne sukkandiku ci sa jëf itam ci gàllankoor yi dox sa diggante ak sa borom la, def ab ñag sa diggante ak sa borom. Kon nag faxay sumaa yi jiri fu mu dawe xadaa u rabbi atte buur bi fa mil jengal lëxoo jëm ca moom doona tiraabi xal bi walif baj-baji xol. Kon daal ni ngay def lépp lu Yàlla atte loola da nga koy nangoo nam ko atte, te bañ caa nekki déngi déngi wala ngay sikki sàkka. Bu ko defee yow atte ba bu dawee ba noppi nga daal def yow lay sa kem kàttan rek, te bul ne ginnaaw Yàlla dogal na nangam kon naa taayee def, defal fa sa kem kàttan rek te jéem a sellal sa kem kàttan nga yem. Nee na laa tey asan bul naagu xinda wu jóodi salal fas amuk rëcc rëcc aw taamanan wala ngay wóolu xindes di yaa dina xamali fas dolliku jëf. Nee na say rëcc rëcc bu baree bu mu tax nga naagu yërmande Yàlla, defe ne yow dootoo am yërmande Yàlla. Bu fekkee say jaamu Yàlla dafa bari tam bu mu tax nga def ne yow mucc nga, am nga wóolu, àgg nga, jërëtul ngay def genn jaamu Yàlla. Kon daal naagu gópp dañ la koy tere, yaakaar jópp itam dañ la koy tere. Kon da ngay nekk ci diggante alxawf war rajaa rek. Moo tax mu ne fal jamu boole baynal xaw fi diggante ragal war rajaay ak yaakaar xayru sa jaayaak mooy ngën ji say jikko bilantiraay ci lu werante.